Lu doy waar la àdduna bi yëpp assisté le 29, ndax bés boobu non seulement gis nañ li nga xam ne mooy ay violence verbale, maanaam wax ju ñaaw jóge ci député yi, waaye dañu gis nag ñu ne dañuy bëgg a néewal doole physiquement ay députés de l'opposition, particulièrement ki wax na ko léegi, man mii di waxtaan ak yéen. Te li ñu ci jublu woon mooy jéem a humilier ab député, waaye bés boobu Assemblée nationale la ñu humilier. Bés boobu règlement intérieur bu Assemblée nationale la ñu salfaañ. Ndax nag li ñu gis ci brutalité, li ñu gis ci violence, li ñu gis ci wax ju ñaaw, te li ñu ko defee, li tax mu gën a ñaaw, ki nga xamante nii moom mooy l'ancien premier ministre limogé, lâchement la yónni ay jigéen. Te ku ne xam na ne jigéen mooy suñu yaay, jigéen mooy suñu ay sœur, te jigéen dafa doon loo xamante ni nii même suñu borom ci Alxuraan suy tudd ay doom danaan bu la Yàlla mayee jigéen, jigéen lay njëkk. Ñu xam jigéen ni mu mel ci société, mu yónni ay jigéen pour ñu agresser député. Loolu jàpp naa ne ku am ku bëgg wax dëgg Yàlla waruma jigéen doo def loolu. Moo tax li ñu ci jublu woon mooy jaxase ñoo askan wi. Mais wax naa leen ko, ñun jigéen ñooñu baal nañ leen ci xol bu sedd guy, ndax ñun Yàlla daf ñu bind ñu doon ay doomu aadama yoo xam ne dañuy wormal jigéen.
Union européenne ak Sénégal daje ànd gagné.
Gouvernement bi ni mu comporté wu vis-à-vis des Sénégalais, parce que Sénégalais yi ñoo jug dans leur majorité ne dañuy dem pacifiquement, maanaam ci jàmm, ci dal, dem manifester ne ñoom d'accorduñu ci li nga xamante ni nii moom mooy proposition de loi bi. Ñu salfaañe seen àq ak seen yelleef, sànni leen ay lacrymogène, toroxal leen ci ay jigéen, ay ndaw. Jàpp naa ne loolu aussi député opposition bi yépp ñi ngi am seen mbooloo di am une solidarité vis-à-vis de ces Sénégalais qui étaient venus pour dire non à cette révision constitutionnelle. Loolu tamit mu doon loo xamante ni nii lu ñuy ñaawlu la, ndax nag aussi gis nañ ne le 29 boobu li ñuy ñaawlu aussi mooy intervention gendarmerie ci biir Assemblée nationale. Dama bëggoon leeral foofu benn mbir, parce que ñu bari ñi ngi wax ne way député opposition bi ñi ngi naan way pour Assemblée nationale amul droit dugal gendarmerie, te ñoom jugal nañu gendarmerie. De ahankay, yoon dafa ne, règlement intérieur mu ne président su fekkee ne dafa am député yoo xam ne dañuy utiliser violence empêcher liggéeyu Assemblée nationale mu dem ca na nga xamante ni moom la ko règlement intérieur waxee te amu ci yoon, na nga wax force de l'ordre yi ñu génne leen. Mooy lañ doon def, yéen a ngi fàttaliku, damm ay table, damm ay micro, jël ay urne daw ak moom pour empêcher élection. Parce que il faut que Sénégalais yi ñu wax leen, parce que ñoom dañoo aay ci manipulation, parce que dañoo mën a sos. Suñu waxee, xam nga am na ku waxoon ne dañuy sos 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 ba gëm seeni sos, surtout ki leen jiite. Loolu moo tax il faut que ñu wax Sénégalais yi ne leen li am bërki démb yoon daf koy bañ, parce que dafa ne su fekkee député bi dafa nekk ci droit, même bu fekkee ne day wax loo xam ne bokkul ak règlement intérieur bi, yow leen rek nga mën a wax, yow mi président, Nga daan ne secrétaire élu bi bu ko def ci procès verbal, bu ko bind, maanaam li muy wax bu ko bind. Mais député bi dafa nekkoon ci yoonam, parce que article 83, xam nga sànq am na Moussa Amady Sarr wax na ko ne ñoom dañu xamul li nga xam ne mooy règlement intérieur, parce que article 83, question préalable, dafa leer. Parce que am na vidéo boo xam ne moom l'ancien premier ministre limogé, bu ngeen dégloo vidéo bi, expliqué na leen lépp li nga xam ne moom la article 83 wax. Defe naa gis ngeen vidéo. Nee na ci ay kàddoom, article 83 mooy question préalable. Suñu liiree rapport bi, dañuy benn député am na sañ-sañ poser question préalable, rappel au règlement. Su paree, ñu jox président de commission. Su paree, ñu jox rapporteur. Su paree, ñu jox ki nga xam ne mooy ki proposé loi bi, wala bu dee projet, ñu jox membre du gouvernement. Su paree, après ki nga xamante ni nii moom mooy l'auteur de la question préalable, maanaam ki ko posé, moom rek moo am sañ ñëw nag daal di leeral. Donc moom am na vidéo boo xam ne su ngeen ko amul, dinaa leen ko wax. Moom ci boppam mi ngi ko doon wax boobu nag mi ngi opposition. Mais xam nga moom ku dul wax dëgg da ngay wax di fàtte. Donc lu mu wax tey, fàtte na ko suba, parce que du wax dëgg. C'est ça la vérité. Beneen bi mooy li am mooy ñun ñi nga xam ne ñoo nekk au niveau de l'opposition, muy député yi, lépp loo xam ne suñu sañ-sañ dinañu ko may, dinañu ko def. Maanaam dinañu dem ci ñi nga xam ne ñooy kilifa diine yi ci réew, pas pour boole, waaye Sénégal dafa am ay tradition, dafa am ay kilifa yoo xam ne su réew mi tollee fii nga xam ne république bi am na ay jafe-jafe, baax na ñu dem ci ñoom, xamal leen li nga xam ne mooy jafe-jafe yi nga xam ne xew na ci réew mi. Dinañu dem ci ñoom, dinañu dem aussi rencontrer li ñuy woowee waa société civile. Ñooñu ci force vive de la nation lañu bokk. Waxtaan ak ñoom, wax leen li nga xam ne moo am. Dinañ dem ci organisation professionnelle yi, dinañ dem ci universitaires yi nga xam ne aussi république tax na leen a jóg. Dinañu dem ci organisation syndicale yi, dinañ dem ci organisation de jeunesse yi, organisation de femmes yi, ak képp koo xamante ni Sénégal ñor na la. Su loolu passé, dinañu dem ci li nga xam ne mooy chancellerie, waxtaan ak ñoom, parce que ay partenaires u Sénégal lañ, ndax ñoom dañoo nekk fii Sénégal, am fi ay ndaw. Sénégal seen réew yi am fa ay ndaw, mu am jokkalante bu rafet boo xamante ni am na, parce que adduna bi dafa doon léegi loo xamante ni nii lépp looy def da ngay jokkale ak say naataango, waxtaan ak ñoom. Suñu objectif nag mooy du yokk joote, suñu objectif du yokk musiba, suñu objectif mooy dañoo bëgg a prévenir jëye ji nga xamante ni ñoom fa la ñu bëgg a yóbbu réew, parce que ñoom seen pexe su antoo mooy ñu réew moo xam ne kenn du wax, kenn du yëngu, ñu installé dictature. Parce que bu ngeen fàttalikoo, Ousmane Sonko bi muy rencontré première fois les syndicats, dafa ne leen gisul benn réew boo xam ne développé na dans la démocratie. Des déclarations gravissimes, ndax moom li mu gëm mooy suñu collègue Birima Mangara léegi ci non inscrit la, moom aussi mi ngi doog a ñëw. Moom aussi bokk na ci taxawaay bi nga xamante ni ñun député opposition bi yëpp taxaw nañ ko. Di wax ne dinañu def aussi ay démarches yoo xamante ni nii dinañ dem ci union interparlementaire, parce que Assemblée nationale dafa bokk ci kuréel yu bari, muy union interparlementaire de l'Assemblée parlementaire de la francophonie, APF, ak parlement de la CEDEAO, commission CEDEAO aussi war nañ fa dem, UP, parlement de l'OCI, ak li nga xam ne mooy commission de l'Union économique et monétaire ouest africaine, commission de l'Union africaine, parlement panafricain bi nga xamante ni suñu collègue Thérèse présidente de commission la fa, ak li nga xamante ni moom mooy bépp kuréel boo xamante ni am nañ fa taxawaay pour dem nag waxtaan ak ñoom, ndax jàpp nañ ne toll nañ foo xamante ni nii lii nga xamante ni nii Pastef ak majorité am loolu la ñu bëgg a installer ci réew mi. Suñu ko bàyyee, Sénégal moo ciy perte. Suñu ko bàyyee, Sénégalais yi ñoo ciy perte. Te suñu waxtaanul ak ñi nga xamante ni ñoom la ñu seqal réew mi, ñoom la ñu seqal Afrique, ñoom la ñu seqal àdduna bi, jàpp naa ne guute gi nga xamante ni nii dugal na ci Sénégal ci ay déclaration wu dette cachée ak ay caaxaan yoo xamante ni ñépp xam nañ ne nekkuloon lenn lu dul indi Sénégal ci guute goo xamante ni duñ ci mën a génn. Je pense que loolu suñu ko deful, ñun ñëpp notre responsabilité dina des. Looloo tax nag ñuy wax ne ñun xupp du ñu tax a daw, indi violence du tax ñu dellu ginnaaw, waaye aussi tentative humiliation opposition parlementaire du ñu tax a noppi, du tere la nga xam ne moom la ñu war a wax Sénégal ñu wax ko. Moo tax combat bi